Ci biir mairie bu Yeumbeul Nord, gaa yi ngi dóor waar yi de te Sëriñ Bamba bàyyiwuñu daal. Ñu ngi nii ci mairie bu Yeumbeul Nord, mairie bu monsieur le maire Babacar Ndaw. Ba léegi ñu ngi ci chantier bi. Laaxi fii ñu ngi ci suuf, seen Baay Faal yaa ngi nii di ko peinture muy clair ci Sëriñ Bamba. Liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek. Liggéey rek. Fi mooy bureau officier, fi mooy Wadd, bureau Wadd officier. Wadd sa bureau bi gaa yi ngi koy yeesalaat, ànd ci ak monsieur le maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Jàmbaar yaa ngi ni toog, ñi ñoo koy peinture. Bureau yaa ngoog. Waa ji moom war ngeen koo xàmmee, kii mooy carreleur bi Zil. Yàgg naa wax ci yéen ngeen koy xàmmee. Kii moom it mooy Gomis go dundal Fall Jaga. Gaa ngi ci kawam ak ci Sëriñ Bamba. Ñii ñooy peinture kat yi, ñii ñoo ko tàmbali. Monsieur le maire ñu ngi nii. Yaa ngeen jëf sama gaay yi, waaw, dund rek barke Sëñ Bamba. Xool leen bee ci kaw mairie bi daal mu ngi nii daal sama gaañ yi. Waa Yëmbal seen kër gaa ngi nii, ñu ngi koy peinturaat, di ko defar, di defaraat, ànd ci ak kan? Ak monsieur le maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Waxoon na leen ko, neewoon na seen kër gi dinaa ko defar ba doo leen ñee benn doomi aadama. Neewoon na leen dina ko defar ba kenn du ñee kenn, doo leen ñee seen benn kër moroom. Kii mooy la maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Monsieur le maire dundal, du samay wax, waxu waa Yëmbal la.